Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan, noo ngi leen di baal àq te di leen balu àq. Noo ngi leen di siyaare, leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen itam ngeen di ñu ñaanal jàmm. Noo ngi ñaan ci Yàlla mi nga xam ne ko xam jàmm moo la may jàmm, Yàlla nañu Yàlla boole jàmmal. Noo ngi ñaanalu njéggal nag way dawlu yi nga xam ne ñoo nga ca këru dëgg. Nuy ñaan ci sunu Borom tabaraka wa taala mu jéggal leen seeni bàkkaar, xaroo leen xàjjana, at leen ci yërmande boppam ja, ci daraja yi sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Nuy ñaan way tawat yi, Yàlla na Yàlla saafara leen, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp ba ndiroot seen sago. Ñi nekk ci nattu, noo ngi leen di ñaanal, Yàlla na Yàlla jéggal leen, woyfal nattu yi. Ñi nekk ci tiis itam, Yàlla na Yàlla woyfal mboolem tiis yi. Delluwaat nag di ñaanal ñëpp jàmm, di sàkku itam ci ñëpp ñaanal nu jàmm, ndax Yàlla mi nga xam ne mooy borom jàmm te ko xam jàmm moo la may jàmm, nu ñaan Yàlla defal nu jàmm. Mu mel ni noo ngi dellu si waat nag seen émission bii nga xam ne baaxoo ngeen ko seetaane fii ci site bii di alazhartouba.com, mu di seen émission bi ñuy wax Jataayu Mukallaf. Équipe leen ko baaxoo defal teewaat nañu. Ci caméra noo ngi ànd ak sëriñ Maam Thierno Faye, réalisation bi ñu ànd ci ak sëriñ Souhaïbou Mbacké Mar, waaye régie nag ñu ngi ànd ak sëriñ Lamine Touré. Feggoo nag ci waxtaan wi ak sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam. Ki leen di présenté émission bi nag seen xarit, seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye. Tey nag noo ngi fas yéene jébbalaat bataaxel bi sëñ Bassirou ngir mu xamal ñu bataaxel bi mu fi jot ak baatu wolof ban la borom bataaxel bi di laaj. Sëñ Bassirou, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ Ibrahima Ndiaye, aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu di la delloo su nuyoo bu sell, bu rafet, bu mag boobu. Xam naa te di siyaare it niñ koy fay ñi nga xam ne moo di sunu téléspectateurs yi nga xam ne ñoom la ñuy jàkkaarlool, ñu di ñu faral di topp ci site bi di alazhartouba.com. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ngeen di ñaanal jàmm fu ngeen mën a toll. Mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci daraje Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke Ahmadul Xadim. Xam naa ki ñu ciy dolli teg rek moo di Seex Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moo fi nekkal Seex Mahamadul Basiru. Ñu ngi koy siyaare moom it, di ko ñaanal ak wér ak wér la, fan wu gudd wànd ko wér, barke borom Tuubaa ak waa kër Sëriñ Basiru yëpp. Teg ci nag sama sëriñ, sëriñ Maam Cerno Mbàkke, di doomam, di taalibeem, di doomi Seex Mouhamadul Moustapha Mbàkke, moom itam ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Sëriñ Ibrahima Ndiaye, tey ñu ngi fi amati benn bataaxel. Ki ko bind am benn baatu olof bu mu ne moom lay laaj. Mu ne muy baat bu mu yàgg a dégg lool te mën a gut a xam dëgg dëgg baat bi, bari na lu mu ci foog waaye xamul dëgg-dëgg baat bi. Mu ne mu bëgg nga defal ko ci ak faram fàcce ba mën a xam baat bi mooy lan. Baat bi mu ne moo di dafa yàgg dégg olof di wax ne wax dëgg du wàññi wërsëg. Ah, mu yàgg koo dégg lool te gis ne baat bi ma nëga ni ñi ngi koy wax, mu bëgg cee am nag ak leeral. Nee na baat boobu daal moom la lay laaj tey Serigne Ibrahima Ndiaye borom bataaxel bi tey. Lii mooy li nga xam ne moom lay laaj. Kon Serigne Ibrahima, ñu delloo kàddu gi ngir nga mën ñoo leeral baat bi mooy baatu lan, mu di wax dëgg du wàññi wërsëg.
Borom bataaxel baa ngi laaj ne lu tax ñuy faral di wax wax dëgg du wàññi wërsëg. Xam naa foofu dinaa fi juyoo tuuti ak ñenn yi, ndax wax dëgg du xañe wërsëg la. Wax dëgg du xañe wërsëg, waaye nag dina ko naajal. Waaw, wax dëgg du xañe wërsëg, maanaam du fanq wërsëg, waaye nag mën na koo naajal. Ndax lu tax mooy jamono dox ba tollu foofu, ndax ñu ci bari léegi boo doon leb tey, masalan ma dikkan ci maam Thierno Faye ne ko: "Maam Thierno, dama bëggoon nga al ma 2000." Mu ne ba kañ? Ma ne ko: "Ah, ba Yàlla dogal ko, soo watul du ma ko jox." Am déet? Xam nga du ma ko jox. Waaw, dafa naan lu amutub àpp man mun ma caa joxe, te moo ne lu Yàlla dogalut neexut a def. Kon dëgg laa ko wax. Kon bootul maam Thierno du ma jox. Ma jóge fa dem sëñ Basiru Seck, ne ko: "Sëñ Basiru, dama bëggoon ko abal 2000." Mu ne ba kañ? Ma ne ko ba Yàlla ñëw. Mu ne ma: "Ah, loola moom wax dëgg Yàlla du ma ko mën a muñ, ndax yi ma duma koo soxla. Su ma xamoon daal ba kañ naa la mën a jox."
Waaye nag ba Yàlla dogal ko moom mënuma caa wéy. Te itam xam na ne mënumaa def lu Yàlla àndut. Kon su ma ko nee ba Yàlla dogal ko, wax naa ko dëgg gi, waaye gis nga joxuma. Maa ngay naaje de. Jaar naa ci Moussa Fa, Maam Thierno, joxuma. Ma ñëw sëñ Basiru, joxuma. Kon gis nga da maa ngay naaje.
Kenn ku ci nekk nag nee na ñàkk àpp gee tax.
Mu ngoog, te ku ci nekk wax dëgg gi ma ko wax da dëgg rek moo tax joxuma. Dama ko wax dëgg gi. Kon gis nga wax dëgg du xañe wërsëg, waaye mën na koo naajeel. Nga gis ne su ma la doon jox ci loolu noo ko mën a déggee, dama naan la xoolal góor gi Medoune Diop mii nga xam ne baykat la, ndandil baykat la, ku ñu ràññ la ci mbay, waaye nag ku dëggu la. Wax na ne moom ba mu xàmmee loxol ndeyjooram ak càmmooñam, moom góor gi Medoune Diop, ba bi muy am 84 at, xàmmewul, musta fàttaliku fu mu waxee lu amut. Ndax dégg nga wax bi? Bi mu xàmmee loxoom ndeyjoor ak càmmooñ, maanaam kon jàppal juróom-ñaari atam, ba bi mu amee 80 at yu tegal 4, nee na xam fàttalikuwul fu mu waxee lu amut. Lu mu wax dëgg la. Nga xam ne xamel nañ ko ko. Ci la samp kër, ci la amee njaboot ba nekk mu kàllaf ak njaboot tamit ci loolu la leen yar. Nattu bi am na benn at ñu dem ba nga xam ne nawet baa ngi jub si, te wax naa la baykat la. Mbaam la amoon, mbaam mi daanu, maanaam dee. Nawet bi jege na, góor gi amut lu ma liggéeyee, mu lijjanti ba yor njëgu mbaam. Daal di dàkk nag, ñu ne ko marché Thilmakha it boo fa demee waxtu sàngam loo am am mbaam. Surtout nag boo toogee ba tàkkusaan jàpp timis, ñi indi woon mbaam di koy jaay ñëpp dañuy wanteer. Góor gi dàkk waxtu woowa ñëw waxaale fa mbaam, ñu jaay ko mbaam ci 3000. Mu daal di koy jënd ci timis gi, ñëw fanaan, asamaan set. Ay dëkkandoom, ay moroomam ñëw di ko nuyu si, naa ko démb da ngaa demoon Thilmakha ci altine ji? Mu ne waaw waaw. Ñu ne ko lu xewoon, mbaa jàmm? Mu ne man kat damaa wuti woon lu ma liggéeyee, ndax ba sama mbaam ma daanoo ba léegi maa ngi doon tiit nawet bi, asamaan see bi, te awma lu ma bayee. Ñu ne ko mbaa am nga? Mu ne alhamdulilah, am naa kay, mi ngi ci wanag wi. Ku dikk xool mbaam mi dellu ginnaaw ne ko ah, bàyyi Madun, mbaam mi de moom baaxut. Mu ne ngeen lan? Ñu ne ko mbaam mi dafa ay gaaf, gisoo ni muy def boppam bi. Mbaam mi boo ko yoree balaa ren di déwén, lépp lu fi nekkoon ci matériel di nga ko jaay, te ko fi wopp doo jóg. Mu ne ah, loolu de xawma ko ci woon. Ñu ne ko waaw waaw, mbaam mi xanaa boo ko seetlu woon, xanaa li nga ko jënd guddee tax sax, waaye mbaam mi baaxul, dafa ay gaaf. Mu daal ne ah, ñu ne ko waaw waaw. Doom ju góor ji dikk daal ne ko sama baay moo ko def, dafa waroon buy jënd ànd ak man, waaye man démb awma lu dul ñëw ci kër gi laaj ana baay, ñu ne baay dina Thilmakha ca marché ba. Daal ne ko man bàyyil bu subaa ma xëy jaayi mbaam mi. Daal di xëy suba, dafa dàkkaat altine ja. Daal di yewi mbaam mi, jël laltaay bi teg ci, daal di war.
Moom góor gi wala doom ji?
Doom ji. Ne day yóbbu mbaam mi ca marché Thilmakha ba ko baayam jënde woon, jaayaat ko fa. Naka la war bay départ, góor gi baay bi daal di koy wooxaat. Doom ji taxaw, mu ne ko boo demee nag koo koy jaay ku ne na nga ko wax sikk si. Mu ne ko ah, baay, mbaam mi nag nga ko jëndee mu am sikk tax nga di ko jaayaat, ma di ko jaay di wax sikk si, kenn du ko jënd. Mu ne ko defal li ma la wax rek. Mu ne ko baax na. Naka la agsi, daal di am ku mu waxaaleel ci mbaam mi ba d'accord ak kooka ci 5000. Góor gi toog ba yàgg am xelam dalul, mu ne gone yi tey day de dañoo dëgër bopp. Fii mu ne mën naa dem jaay mbaam mi, kam ko jaay du ko wax sikk si. Xaaral ma dem. Góor gi daal di sol mbubam, jël ab tengaa dem teg ci bopp bi, jël kaalaam teg ci loos wi, jël ab dokkom, topp nag tànk weewu mbaam mi ba dikk fekk ngóor si jaay mbaam mi ba kooku di Làmb poosam di ko fay. Mu agsi ne ko: "Ah, jaay nga ko kii?" Mu ne ko: "Ah, jaay naa ko ba jubóo nañu ba noppi." Daal di gàttal wax ji ngir ba bañ baayam wax. Baayam ne ko: "Ah, yow yaa jënd mbaam mi?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ah, wax na la sikk see?" Mu ne ko: "Ah, déedéet." Doom ji daal di mer. Mu ne ko: "Ah, na la wax sikk si. Gis nga mbaam mii, man gënoo maa bëgg mbaam. Bëggoon na liggéey tax ma jënd ko fii ci altine ji ñu génn. Ma yóbbu ko ci kër ga. Sama dëkkandoo ya xam mbaam ne ma mbaam mi daa ay gaaf, ndax ni muy wëccee bopp bi, kër gu mu nekk lu fa nekk ci matériel des na ko jaay, te ko fa wopp doo wér. Moo taxoon ma ne ko comme noonu la, kon naa ko jaayaat." Kooko daal ne doom, daal ne xale bi: "Indi sama xaalis." Xale bi génn waat 5000 yi delloo ko. Mu daal ne ko: "Waa kay, man kay gannaaw mbaam mi gaaf gu ngi ci man, jëndatuma." Doom ji daal ne: "Waa bàyyi, yow soo ma jaayloo mbaam may jaay kay." Mu ne ko: "Waaye nga wax dëgg rek." Mu ne ko: "Bàyyi, da nga ko jëndoon, ki la ko jaay waxul dëgg." Mu ne ko: "Ah, moo xam mook Yàlla, xëy na ku cee xamut, man xam naa ko ci." Mu ne ko: "Ah, nan ñibbi kon, gannaaw noonu nga jaay mbaam kon nan ñibbi." Ñu ñibbisi. Ba ñu ñibbisee, doom ji mer lool ba réerut. Waa kër gi wax mooy leen: "Mbaam mi jaayoon naa ko 5000 te bàyyi ñett la ko jëndoon." Ba kooka dem bay fay, bàyyi agsi dikk daal ne kooka: "Mbaam mi daa ay gaaf ak nii la mel ak naa la mel." Kooka xàcc. Waa kër gi ne ko: "Sa baay de xam nga ko moom, leer na ne moom xanaa mu ñàkk gis, waaye sa baay moom wax ne xam nga xel ne moom wax dëgg, wax dëgg da koo mën. Moom du wax lu dul dëgg, du wax lu dul dëgg moom. Loolu moom leer na la moom. Yow kay booy dem da ngay fexe ba dem mu bañ laa yëg." Mu ne: "Baax na, ba altine, bàyyi leen rek ba altine, du ma ko sa tàggu." Altine jot, doom ji war mbaam mi fajar ñëw ci marché bi. Baay bi toog bañ naan café, mu daal di laaj na doom ñu ne ko: "Ah, xanaa dafa génn?" Ndax mu daal di xool ci wana bi, gisul mbaam mi. Mu ne: "Dem na, demat na ca marché ba de. Du tey la altine?" Ñu ne ko: "Waaw waaw." Mu daal duggaat ci néegam, sol grand boubam, mu teet marché ba, jël kaalaam teg ci loosam, jël ab tengaam dëppoo, ŋàbb dokk bi, di ko topp, di ko topp, di ko topp ba dikk fekk mu am ko mu waxaaleel ci mbaam mi. Kooko ne ko: "Ñaata?" Doom ji geesu seen baay bi, xam ne baay bi moom gannaaw dikk na, ñëgg yàqu na. Doom ji tëb daal ne ko: 10,000, ndax xam ne ñëgg yàqu na. Kooko ne ko: "Doo ko wàññi?" Mu ne ko: "Fi la yem de." Mu ne ko: "Waa d'accord." Baay bi agsi dikk ne ko: "Da ngeen a waxaal ci mbaam mi?" Doom ji ne ko: "Bàyyi, waxaal nañ ba nag ba jubóo nañu, génn ci." Kooku ne ko: "Waaw, waxaal ba jubóo de." Mu ne ko: "Ah, wax na la li sikk ci mbaam mi, wax na la gaaf gi?" Mu ne ko: "Ah, déedéet." Mu ne ko: "Mbaam mi gënoon maa bëgg mbaam, maa ko jëndoon fii, bëggoon koo liggéeyee, waaye ba ma demee ñu ne mbaam mi daa aay gaaf, kër gum nekk ku fa wopp doo jóg, te lu fa nekk ci matériel di nga ko jaay ba mu jeex tàkk, ndax daa ay gaaf, moo taxoon ma di ko jaayaat, waaye ku bëggoon mbaam laa." Kooku ne ko: "Ah waaw, loolu dëgg la, waaye man li ma koy doyee sax, man bopp bi laa soxla rek, dama koy rey." Gis nga maam Thierno, xanaa gaafu mbaam dellu na ci borom. Gis nga, wax dëgg du xañe wërsëg. 3000 la ko jënde woon, xàccoon na ko ci juróom, jural na ko 10. Am déet?
Dëgg gaa ko indi.
Dëgg gaa ko indi. Xam nga gaafu mbaam moom, buñ naan dafa ay gaafa, kër gum nekk nangam na, gannaaw yow bopp bi nga soxla yow. Waaw, su ayee gaaf moo xam moo gaafam mu góog. Gis nga kon bu wolof nee wax dëgg du xañe wërsëg, da koy naajeel. Naajeel na ko ndax ñetti altine mbaam mi ñëw na ko cël maxa. Kon yàgg na, ndax bu ko yàgg su ko naajeel toon ca bu jëkkoon 5000 la ko doon jaay, waaye wax dëgg gi moo ko aj ba mu indi 10,000. Kon gis nga, wax dëgg du xañe wërsëg, da koy naajeel. Gis nga wolof lépp lu mu léebati noonu rek la, dafa am lu mu ciy jublu. Foo ko dëgmal nag mu dem foofa. Waaye ñu naan wax dëgg du wàññi wërsëg, waaye loolu moom waxin la rek, waaye wax dëgg du xañe wërsëg la.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima, ni nga ko waxee noonu rek la. Wax dëgg du xañe wërsëg la, waaye da koy naajeel. Kon naajeel na ko waaye xañewu ko nag, daa mel da ko yokk sax. Waaye boo dégloo waxin wi it, dafa mel ni kii dégg bu ci bàyyiwut xel bu baax, day mel ni dañuy bëgg a wax ne wax dëgg day bëgg a gën, maanaam ñàkk wax dëgg day bëgg a gën wax dëgg. Waaye fekk na jamono booy waxanteeg waa jamono, fa jamono toll ngay waxe ak ñoom, ñu mën a xam wax ja naka lañ koy mën a dégge. Loolu moo waral waxin wi, ndax boo seetloo ni nga waxee ca départ, wax dëgg du xañe wërsëg waaye dina ko naajeel, mu demoon ba tax mu xañe Mbaam muñ jënde woon ci 3000, ñu dem ba waxaale ko ci 5000, dem ba xàccaat ko ngir wax dëgg. Day mel ni foofa wax dëgg dafaa yàq lu bari, waaye nga di ko topp ba ñu ñëwati ba mbaam mi dem ba àgg ci 10,000, ñu tudd 10,000, jënd ko ci 10,000, te dëgg gaa nga fa. Ka nga ko waxal moom mu xamal la ne loola amu ci solo, man li ma soxla woon ci mbaam mi moom loolu wàññiwu ma dara, daal di koy jënd ci 10,000. Kon wax dëgg ga moo ko xëcc di ko xëcc ba foofa mu jaay ko ci 10,000. Kon yaakaar naa naajal na ko waaye sakkanal na ko. Kon wax dëgg rek am solo. Mu mel ni kon Serigne Ibrahima, boo ko dee seet, dafa mel ni yaa ngi waxanteeg suñu bokki commerçant yi. Lii laa jënde te muy dëgg, du tee nga mën a jaay njëg gu baax. Jënde naa dërëm, 10 laay jaayee, kim jaral 10 boo agsee jënd ko. Te Serigne Ibrahima, fépp fu waay taaj marchandise am di ko jaay te toog fa te teg ko ci ak dëgg, bu yàggee it Yàlla mën na ko faa fekk la muy jaay jar te du ci am ko. Ndaxte olof yi dañuy faral di wax sax naan maanaam lu waay yendoo jaay mu tëë jar, waaye ko yendoo war dañoo dajewul. Ka yendoo jaay nag mu tëë jar te tëë jar ga dëgg bàyyi ko fa, bu fekkee dëgg rekk ko fa bàyyi, bu njëg bu la muy jaay buy jar dana ànd ak mbégte, ndax dina jare lu mu foogutoon. Waaye 10 laa jënde te fekk nga jënde ñaar, 10 laa jënde fekk nga jënde juróom, yooyu yëpp ngir bëgg a jaay. Waaw, jógal ci ak ñeme Yàlla gu mat. Boo ko dee seet amul solo, du la andil njarte lu bari, te loo ca jëlee day yàqu. Ndaxte alal bu fekkente ne, na ngeen ma jéggal waxin bi, ay fene ko lal ak i war, bu ñëwee it lu mu bari bari du barkeel. Alal na ko dëgg laltaay, wax dëgg na ko laltaay. Bu ko wax dëgg laltaayee di ko xëcc ba tàbbal ko ci sa loxo, bu agsee njariñ dafay doon. Waaye fekkee ne leneen la ko womat ba dugal ko ci sa loxo, bu duggee du fa am njariñ. Kon dafa mel ni Serigne Ibrahima, yaakaar naa dañ la war a mën a delloo waat kàddu gi ba ci kanam.
Jërëjëfati Sëriñ Basiiru Seck. Mu mel ni laataa ñuy duggaat ci jeexitalu waxtaan bi, danañu ànd dem Rësi ak sunu sponsor officiel bi ñu xamleel, soog a dellu siwaat ci biir waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Crédit bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji, Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat. Gis nga wolof lu mu léebu mas na ko dara lem xel. Su ne wax dëgg du xañe wërsëg, daf koy naajeel. Wax na dëgg. Dellu wax ne dëgg saagu kaani la walla ngëbu kaani la. Bët boo ko tuuf boo xam borom foxañu. Lam ci jublu mooy dëgg dafa wex. Wex gi mu wex moo tax ñuy wax ne soo dee jaay te jaay di naxante ak neexal, Xam nga naxante ak neexal ak lu weex àndul. Moo tax ñu cay moytoo wax dëgg. Waaye fekk na dëgg lu mu jëkkul it moo cay mujj. Waaye lu mu jëkkul mujj ca, ngën du ca nekk. Moo tax kuy jaayee naxante ak neexal la, su ëllëgee ak si biir fa ngay mujje ka nga doon jaay mooy kii laa ko jaayoon, fii laa ko jaaye woon. Ak joxe ñëpp sikkim. Joxe ñëpp sikkim nag mooy kuñ jiital ceene ko, takk der ya wër ko, mu dikk fekk kam jaayoon ci biir mbooloo, du mën a joxoñ ndax dañoo téye loxo yi ca gannaaw, muy joxoñ sikkim ba naan kii laa ko jaayoon. Musiba dikk na. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Te loolu li ko waral mooy njaayante njëndante mu teguut ci yoon. Te wolof yi lu ñuy wax mat naa bàyyi xel, ndax dañu ne jekk na, jekklee ko gën. Te barile, barkele ko gën. Te nit ki lépp lu muy sàkk lu ne, su ca bëggee barile, na jéem a fexe ba am ca barkeel. Barkeel ga ëpp solo. Su barkeelee, su bariwuti lu mu ca am am day Mu ngoog.
mu doy ko.
Waaye su baree te barkeelut, du am solo. Nga gis ne wax dëgg yemul rek ci commerçant bi. Dañ ko caa taamu nag. Ndax moom mi nga xam ne waxtu bu ne ñu ngi dikk naa ko ñaata. Mu naan nangam la. Lii laa ko jënde woon. Ñu naan ko mooy diw sàngam du ko jaayee. Mu ne man de wóor na Yàlla ne, te gis nga wóor na Yàlla. Dañ ko woyofal lool, def ko muy ngiñ lu woyof, waaye ngiñ gu ko gën a diis.
Mooy billaahi de.
Mu ngoog, mooy billaay.
Mooy billaahi rek.
Waaw. Nangam laa ko jënde. Wala nga wax mu ne bii mooy première qualité. Te yow yoroo sax dernière qualité bi. Xam nga loolu itam àq la. Nga di ko jaay koo xam ne xamoo ko, li nga wax lay gëm. Sa wax rek la sukkandiku. Nga wax ko loo xam ne li nga ko wax la jàpp, te li nga ko wax safaanoog li am la. Mat naa mooy lool. Lépp lu mën a doon, looy dugg, dugg ci ak dëgg. Moo xam ba ci fii ñu toll nii ci xëccoo, ñuy wooye ay politiciens. Gis nga fi ne ku la ci ëpp lu muy wax dëgg, su gañewul tey, bu ëllëgee dina gañe, tey bu gañee na fa toog bu yàgg. Te ku gañe da nga ko soxla. Ku gañe da nga ko soxla. Ndax lu tax mooy dafa dëggu, ñu xam ko ci ak dëgg. Moo tax dëgg dafa am solo. Sooy takk soxna, wax la dëgg. Soo nekk ci daayira, del wax dëgg. Soo nekk seen biir kër, del wax dëgg. Booy dongo tarbiya, nañ la xam ci dëgg. Booy jigéen ju sëy ci kër, na ngay wax dëgg. Soo dee boroom kër, sa biir kër it nañ lay xam ne dëgg. Dëgg dafa am solo. Te it lépp lu la dëgg mayut, wax nar du la ko may. Dëgg du moroomam nar te du nekk moroomam ba mukk, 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 mukk. Moo tax Wolof Njaay lu mu léeb rek dëgg la. Nee na wax dëgg du xañe wërsëg. Lii laay wërsëg, nañ xam ne wax dëgg du xañe wërsëg. Xam naa nag, Maam Thierno, comme waxtaan wi doyul, waaye nag waxtu wi jot na. Duñ man lu mooy sant ñi nga xam ne ñëpp ñoo ñu doon àndoon ak ñun, di leen sant, di leen gërëm, tàmbalee ko ci téléspectateurs yi ba ci équipe technique, man daal mooy Serigne Maam Thierno Faye ci caméra, réalisation bi ñu ànd ak Serigne Souhaïbou Mbacké Mar, reçu ñu ànd ak Serigne Lamine Touré. Ci faram fànce bi nag maa ngi ànd ak Serigne Bassirou Seck ndongol Daaru Minam. Di leen doon présenté émission bi seen xarit, seen mbokkum taalibe bi Ibrahima Ndiaye. Di leen jox dig daje incha Allah. Tey ñu ngi doon waxtaan ci wax dëgg du xañe wërsëg, da koy naajeel. Asalaamu aleykum.